Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lii daal du hasard moom. Chaque année mën na ne suñu dajee ci rawdu yonent bi lay doon.
Wallahi, wallahi, te du ma yëg, du ma la yëg, dañuy dox rek ba tase.
Yéeme na.
Wallahi la.
Gis ngeen suñu tasee nii lay demee.
Kon alhamdulilah rabbil
Dañuy dox nii ba daje bi ñetti yoon, ah, trois fois.
Looloo Comme bu tey bi nii nii.
suñu gisee ci biir jumaa ji nii, biir Comme nii la ñuy dox ba dajee nii. Te bu ne day dox jógee côté bii de.
Wallahi.
Yow nga
côté bi nga jógee.
Ñu tase. Ñu tase, allahu akbar.
Loolu lu yéeme la, cheikh bi.
Macha Allah.
Naka Madinatul Munawwara ak xujjaaj yi?
Son kontaan rek. Xam nga dëkk bii moom, la sa góor ga waxoon rek ni irxal li taybata Laata umma siwa.
Ndeysaan.
Tukki ba tukki jeex, dem ci soppe bee ci gën a neex. Mu ne bul jublu fenn, bul namm fenn, bul xalaat fenn, sa xol na ci yonent bi ne. Bu nekkee nag jéemale dem Tayba, muy almadina al munawwar. Mu ne kat bul jublu feneen, ndax kat xëy na ñëw bi nga fii ñëw bokk na ci li mu la mën a jural ci njariñ, nga xëy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bu ñu fi ñëwee rek, xol yi day neex, xol yi day bég, stress day deñ, lépp luy jafe-jafe day deñ. Gis nga, yaa ngi gis Moustapha mi mu ngi ni romb rek di reetaan. Neex loolu la Yàlla def sama.
Macha Allah.
Loolu la Yàlla def.
Ngay dénkaane waat ak teggin yi ci dëkk bi ak fa ñu jëm Màkkatal Mukarram.
Waaw, loolu de saa su ne ma wax ko Oustaz Muxtaar, ma ne gis nga dëkk bii, bu la Yàlla defalee xéewalu ñëw fi, na nga bàyyi xel lu baax. Fii ma taxaw man ak yow, Oustaz Moustapha Sarr nekk nii, macha Allah, Mouhamad Lamine ak mbokk yi ñu taxaw nii, yenent bi daan na fi taxaw, Omar ibnul Xataab ak i saxaabaam, ummahatul muminina daan nañ fi taxaw. Kon nañu fi ànd ak teggin ci dox, waaye nañ fi ànd ak teggin ci wax, waaye bu ñuy julli sax nañ ko def bi sakinatin wa waqaarin, macha Allah, ndax béréb benn tool rawatina foo xamante ni ay rakkam danaan la 1000 rakka la, loolu du ay caaxaan.
Dëgg la.
Kon ku fi ñëw na nga dal, na nga teey. Ni fi sa tiyaaba gaawe, noonu la fi sa safaan gaawe. Te nag démb dégg naa benn mbokk wax ko, nee na kenn ku ne boo amee jafe-jafe bëgg a fóotu set, fi ngay sete, fi nga war a sete, boo fi tilimee nag fooy sete?
Kenn xamul.
Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dénkaane woon nga ko, mais ñu fàttaliwaat ko sunu mbokk jigéen ñi. Ndax léegi dafa am lu ñuy wax, foo dajeeg jigéen col ga am yaram ma lu cay feeñ, moo ne ko na nga def mu fay la. Te nationalité fii ñëw bari na lool di ay jigéen. Waaye danañ góorgóorlu ba dëkk bi worma ji ci col, ñu bàyyi ko xel. Waaye léeg-léeg sunu jigéen ñi mel na ne orientation yee des. Xaw ma ñàkk a tàmm la. Waaye daal col gi léeg-léeg mu cëkk lool, léeg-léeg tamit mu gàtt lool. Lan nga leen di fàttali ci col gi bu ñëwee ci dëkk bi?
Man de dama jàpp ni gis nga dem Màkka gi, suñu formation bi dañ ko war a gën a yokk. Xam nga Sénégal da ngay gis rek koo xamante ni weer wala 2 weer mooy dox sa digganteeg Màkka rek, ñu ne la da ngay dem Màkka. Yenn saa yi sax doom yi bëgg ko defar surprise seeni waajur. Su ma ko nit waxee, dama naan ko surprise yooyu kenn du ko def. Sa ndey, sa baay, soo ko bëggee yóbbu Màkk, pour man un an war nga ko wax wala 2 ans ni ko am naa yéene ji de. Muy waaj psychologiquement, waaye di waaj spirituellement ci la mu jëm. Waaye bu amul loolu, amul rek day garaaw. Te léegi da ngay gis ni mbir, maanaam mbirum nekk ci rek nit ñu ne ko yoonu Màkk. Dama dem Turquie, dëkk boobu Turquie, lan laa fa gis mooy lu ama ama am solo, mooy ñoom dañuy préparer seen pèlerin un an soog ko indi Màkk. Muy jaar ci ay formation yu baree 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 bare.
Un an.
Un an, un an, atum Yàlla. Fi ne ñu war a dem déwén, ñoom préparé na leen ba xam ni ñii la. Kon loolu dañ leen di waajal. Moo tax gis nga seen ànd, seen def ba ci boo ñëwee Xajarul Aswad, bu ma àndoon man ak Maxtaar ak Oustaz Moustapha ak ñun ñëpp ñu dem, bu ñu demee ba foofu, au lieu que ñu organiser pour xool nu ñuy fóone Xajarul Aswad, ndeng Moustapha daal ay xaar ma jéem a gérer sama bopp, man it mënaan naa gérer sama, kenn du ko ci laal. Mais gis na ñoom bu ñëwee ba yegg si foofu, mën nañu doon 30, 40, kenn ku ne dina dugal boppam. Organisation noonu it la ñu tàggate seeni jigéen ba ñu xam ni fii waroo fee ñëw di yor yenn comportement. Kon nag loolu gàcce la war a doon sax ci ñun, suñuy jigéen ñi réew ñëw, seeni melokaan di feeñ, seeni bopp di feeñ, seeni col di yarax. Loolu moom yellul fenn, rawatina ci dëkk soppe bi di sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Cheikh bi la ciy dolli? War mooy dëkk bi, barke dëkk bi, looy fàttali ñi ñëw ci dëkk bi?
Xanaa ne damay wax ci barke bi rek. Tey dama xëy ma ne moom tey moom ca kanam foo ma dem fa. 9 heures ma ndékki rek daal di tàllal dem. Xaar xaar, mais bi ma ñëwee, dama fekk ni Baabu Salaam wala buntu Aboubacar bi kenn tijjeegu ko, ndax ñu ngi doon nettoyé foofu. Mais ma am fi ma dugg, ma teg sama dàll. Bi ñu ko tijjee nag, buuxante bi ngir dem, jëluma sama dàll. Bi ma paree toog naa 5 minutes, 10 minutes di wër fan laa teg sama dàll. Ma jékki-jékki war a ma ne waa man lu may def nii, xaaral ma jokku ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ci moom laa ñëw. Ma ne de xaaral ma def ñetti salaatul fatiha laa def rek. Mu mel dañu ma jubalal fee.
Ma jubal yegg gis daal yi jël. Te avant loolu def naa 10 minutes di wër daal yi. Kon nga xam ne fii moom lépp lu ñu wax rek li ñu bàyyi moo ko.
Moustapha.
Loolu rek war nañoo jox dara. Moustapha kaay, Moustapha kaay. Kaay kaay kaay. Yow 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 yow.
Sama kilifa rek.
Waa kaay, yow yàgg ngaa ñëw ci dëkk bi.
Waaw, macha Allah.
Lii Yàlla moo la ci tombale.
Alhamdulilah.
Kii dafa yéeme lool. Te suñu dajee bi te gëm naa ne du hasard.
Déedéet, musul nekk.
Sama nit la. Sénégal li ñu gisee sax mën naan du bari ah. Mais 3 at a ngi nii. Suñu dajee fii la ñuy njëkk a daje. Te li yéeme mooy côté bii mu jógee di ñëw lay jógee di ñëw.
Wallaahi, lu yéeme.
Lu yéeme la. Moo tax ma ne ko il faut ñu defaat vidéo bi. Yow tamit nga ñëw yem ci. Lan ngay fàttali xujaaj yi, ndax ren ak daaw mel na ne am na changement yu am. Yoo xam ne nii léeg-léeg dëkk bi dana am comportement yu mu laaj ci ujaaj bi ñëw ci muñ ak waajal boppam ci yu bari. Ci côté boobu lan ngay fàttali xujaaj yi ci comportement muñ, gën a dal, gën a xaar, xam ne organisation la boo xam ne ñiy ñëw am na ci yoo xam ne sax dese nañ ko maîtriser.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Gannaaw ba ñu leen nuyoo. Nee naa samay kilifa laa fi fekk. Samay waajur laa fi fekk, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Ñu ci am mbégte bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla nangul ñu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Dénkaane ngi ci am rek mooy sunu kilifa yaa dénkaane. Bi xurmatin wasala man qad wasala wa bi tarkiha fasala man qad fasala.
Dëgg la.
Yar ak teggin, bëri na ku àggoon ci Yàlla wala ku bëgg àgg ci Yàlla, yar ak teggin moo la fa àggale. Waaye bëri na ku àggoon ca Yàlla ba ñu dégradé ko, mu jógee fa, ñu dàq ko, ñàkk teggin dong moo ko fa jëlee.
Est-ce que
Kon nag li ñuy ñaan Yàlla, ñi ñëw ngir aj si ñëpp di ziar si, ñu ànd yar ak teggin comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale. Beneen bi ci des it, damay wax ni bëri na koo xamante ni mi ngi ñëw di buuxante bëgg egg ci xabru bi wala ca rawdu ba. Am koo xam ne ma nga toog ci biir këram ànd ak yéenu ju sell, toog teewlu, moom sax muy ëpp yool la ki dem, muy ëpp yool.
Est-ce que
Ndax niyatul mu'min ablagu min amalihi.
Est-ce que
Kon nag macha Allah, nañ beesalaat yéene yi rek. Te it dëkk boo dem da ngay ànd ak situation ba nga fa fekk. Bu njëkk ba avant Covid da nga daan ñëw, ku nekk demal sa bopp. Nga dem ba Covid ñëw, ñu lay renlo di loo rendez-vous.
Rendez-vous.
Tey mi ngi ñëw lu mat une semaine avant ñuy ñëw. Ñi ngi demandé ba léegi kenn may ñu.
Xoolal loolu.
Kon nag duñ def lu topp ci liñ fi fekk rek.
Waaw.
Macha Allah.
Ujaaji ñu comprendre situation yooyu.
Waaw, situation boobu.
Mooy même ku ñëw ba fii nii demoo ci rawdu bi, bul jàpp ne ziyaare woo yeneen. Ku dugg ci biir jumaam ji ziyaar nga ko.
Dugg ëpp yool ki dugg.
Est-ce que Yéene ju sell, macha Allah.
Te loolu yëpp nag yéene gu sell. Yéene gu sell la. Xam naa bu ñu woon Sénégalais yi, bu ñu leen bàyyi woon ak ni ñu mag ñi yaree Sénégal, fii dañ fiy fanaan.
Wallahi.
Xëy yenn fi gedd suñuy reer ak suñuy lal ak suñu lépp, bàyyi ko fi ngir sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi, Macha Allah.
Loolu la ñu yaree Sénégal. Kon nag bu Yàlla dogalee rek nañ nangu dogal, macha Allah.
Am na solo.
Waaw, salaamaaleykum.
Kon sëriñ, macha Allah, mi ngi noonu ak mbégte. Arafa nag ren danaa non, Arafa il faut ñu gisewaat.
Mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Arafa moom mënul.
Suñu ñàkk gisee Arafa sax Yëgal ni daal namm naa la.
Non, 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 moom baax na. Ba Maa la fuuf.
Lu leer laa la wax.
Te yëgal ne bég naa.
Jeex na, maa gën a bég.
Ah, bisu daara da baax ji.
Wallahi.
Bég naa waa Ngayeen gépp nag.
Am ma ñemewuñu woon a bañ a ñëw.
Waaw, moom Cheikh Idrissa
Kenn ku ne boo xamul ne boo nee xaw ma nu ma ko def, nam la defa tax.
Bég nañ ci.
Yow l'islam yëpp nga defal.
Bég nañ ci.
Kon boo xewlee ñëpp a ci war a Te ñëpp a am mbégte keroog.
Jërëjëf. Jërëjëf Cheikh Abdallah, macha Allah, jërë ngeen.